Faaxa bonni na azahru tóortóor ba ka annahu daanaka naka moom zikru ka mooy soo tur aljamilu aji rafet. Xam nga tur mu rafet moo waral nuru tóortóor, mu jël tóortóor nurule ko tur mu rafet, donc ba tey maqluub la. Zahra feeñ na asufu suba ga ka annahu daanaka moom xujjatu ko mooy sa lay wa asaatixatu aji jolli. Xam nga layam mu leer moo waral nuru leeruk suba, waaye mu jël leeruk suba di ko nuroo leeg leeruk layam woowule. Taqal la darangoona alfarisu gawar ba sayfan jeesi ka annahu daanaka naka moom jeesi jooju xasimatuhu mooy dogoom nga. Yow man nisaali ci bisub xeex ba, wàccante naazala nisaalan, waaye mooy bisub xeex ba rek. Xam nga dane gawar bi dafa ràngoo jeesi joo xam ne dafa mën a dog ni nga xam ne moom la dogoom gi mën a doge, nga xam ne ak dogoom kay la waroon a niroleeg jeesi ji, mu far jël jeesi ja nirole ko doguk waa ji. At tamrin alxamis kawwin na nga formé tashbihan maqluban min kulli tarafayni ci képp ci yaari wàll, min atraafi ci wàll yi mbaa cat yi al aatiyati yi aji dikk, maxa wadxi kulli tarafin ànd ak teg bépp wàll, maxa ma ànd ak la nga xam ne yunaasibuhu dana yelloog moom. Baat yim lay bëgg a jox ne mas na caa formé tashbih maqlub, mushabbahu ma dikk, mushabbahu bihi dikk, nga jaawale ko nag la war a nekk mushabbahu nga soppi ko mushabbahu bihi. Ci misaal boo dee xool baat yële sawtuhu kàddoom nga mën na ànd ak xasfu raadi mooy fàqu ak dënnu, dënnu gu fàq. Lay cosaan nag mooy nga nuróole kàddoom ak dënnu gu fàq. Soo jëlee nag dënnu gu fàq di ko nuróole kàddoom mu daal nekk tashbih maqlub. Ba tey axlaaquhu ay jikkoom mën nañ koo nuróoleeg azhaaru rabia tóortóori lolli. Soo jëlee nag azhaaru rabia di ko nuróoleeg axlaaquhu ay jikkoom mu daal nekk maqlubu. Nga seete ko noonu nag. Baat yi mooy xasfu raadi fàquk dënnu, nuuru jabinihi leeruk ab jëxam, shuhaahu shamsi ceeñarul jant, xadabuhu meram moom waaja, as-saaiqatu mooy fi ak mënu maanaam dënnuk asamaan, sawtuhu kàddoom nga, lam ol barxi melxatuk melxat, sha'ruhu kawaram, sawaadu leyli lëndëmu guddi, axlaaquhu ay jikkoom, ibtisaamuhu ak muñam, azhaaru rabihi tóortóori lolli. Nga xool at tamrin assadis, xëy na danga ko mën a xamal sa bopp. Nga xoolaat at tamrin assaabi moom itam noonu. Nga jàll si nag ci at tamrin at taamin. Jaa dikk na fii kutubil adabi ci téere adab anna aba tammaamin naka aba tammaam xiinama qaala ca waxtu mu waxee fii madhi ahmada ci tagg Ahmad ibnil Mu'tasim kay doomi Mu'tasim ne iqdaamu xamrin ñemek xamar fi samaahati xaatimin ci tabuk xaatim, fi xilmi ahnafa ci lawetuk ahnaf, fi zakaayi iyaasin ci ñawuk iyaas. Doon tagg Ahmad ne Ahmad dafa ñemee ne Xamru bnu Maadi Karib ku siiw la woon ci njàmbaar, mu ne daa tabee ne xaatim moom it ku siiw la ci tabe, mu ne daa lawete ne ahnaf, ñawe ne iyaas. Bu mu waxee loolu xaala wax na baadu xussaadihi lenn ci way añaaneem amaama Mamduux yi ci kanam ka muy tagg, ne ko maa sitta dolliwoo xalaa an shabbahta ci ba nga nuróolee al amira buur bi bi man ci ña nga xam ne hum ñoom duunahoo nekk nañ ci yéesam. Daa wax loolu ñenn ci ñi koy añaane moom woykat boobu, ne ko yow daal dangaa fekk ñoo xam ne ñoo yées kilifa gii, ngay jël kilifa gi di ko nuróoleeg ñoom. Xanaa kay dangaa war a jël kilifa gi nuróole ko ña ko féete ko, waaye ñu ngi ko nuróoleel ñoo ko yées. Fa xaala daal di wax Abu Tammaamin ne laa tunkiroo bu leen weddi dar bi sama dóor ba sama sadd laxoo ñeel ko man ka nga xam ne duuna xoo nekk na ci ak yéesam, masalan muy am misaal charolan mu di ab dàng ngaa kon, maanaam mu di ab siiwaa kon rek fi nadaa ci ak tab wal baasi aku njàmbaar, wal baasi nag mooy nekk ci way wi. Fallahu Yàlla xadd daraba dóor na mbaa sadd na al aqalla la gën a tuuti li noorihi ñeel leeram nga masalan muy misaal minal mishkaati ci fenêtre boo xam ne fëttut, maanaam palanteer bu fëttut, wan nibraasi akub làmp. Abo Tamaam ne leen ni ma def fekk ñoo xam ne sama waa ji moo leen féete kaw ma koy nuraleeg ñoom, ndax xam naa ni moo gën a tabe ñi ma wax, moo gën a jàmbaar ñi ma wax, waaye nag sunu boroom ci boppam kat def na ko ci alquran, sunu boroom ci boppam def na ko ci alquran, ndax dane masalu noor yi ka mishkaatin fiha misbaax al misbaaxu fi zujaaja, leeram nga moom Yàlla moom la nuróoleeg leerug làmp boo teg ci fenêtre boo xam ne jàllut, nga xam ne leer gi day takku ci digg bu néew a néew, leer ga am doole lool. Xam nga ne leerug Yàlla gam def mushabbahu di ko nuróoleeg leerug làmp boobee, leerug Yàlla ga ëpp doole. Ne nag kon li ma def sunu boroom def na ko. Fa maama ana raddi lan mooy maxnaam delloo ga ëllësi gi nga xam ne saaqaxoo jiital na ko abo tammaamin fil baytayni ci yaari bayt ya assaabiqayni aji jiitu. Waxal fi istitaaxatika ndax nekk na ci sa kàttan an tudaafiha nga défendre xan abi tammaami walis abi tammaam bi xujjatin ci aw lay uxra waneen baxda an tanzura ci gannaaw ba nga xoolee fil bayt ca bayt wa jamihihi léppam. Wa ma nawu tashbihi lan mooy xeetu tashbih ba ëllësi ba nga xam ne yurdi dana gërëm loo haula in nuqaada yi lay critiqueur. An nuqaad jamhu naaqid la, an naaqid mooy ko am xam-xamu adab, bu gisee kenn taalif nag mu woy mbaa wesar mu gëstu ko wax lam ci xam ne lii kat nangam, lii kat nangam, lii kat nangam. Mu ne la ñi nga xam ne moom la Abu Tamaam tontoo ci ñaari bay yooyu, loo defee ne moom la ci jublu, ak itam ndax mën ngaa défendre Abu Tamaam ci indi yeneen lay woo xam ne day wuuteeg wee mu wax gannaaw ba nga xoolee na mu waxee ca bayit wa, ak it ban façon tashbih nga defee ne gaa yi koy critiquer, ban tashbihu la gaa yi koy critiquer gën a bëgg, nga xam ne su ko waxoon daal la ñuy gën a jàpp ne wax na lu rafet lu yéeme. Haati tashbihatin maqlubatan fi wasfi jari'in miqdaamin, ci melal aji ñeme miqdaamin ku di ab jiituwaa kon jari ak miqdaam ñoo bokk. Tuma fi wasfi safinatin topp ci melal ak gaal. Tuma fi wasfi kalaamin baliixin topp nag ci melal wax ju am balaaxa. Dafa bëgg nga melal ku jàmbaare lool te andi ca ay tashbihaat yoo xam ne dañu nekk yu ñu jëlër bi, nga del defaat ko ci melal gaal Del defaat ko ci melal wax ju yéeme yéeme, wax ju am balaaxa. Nga jàll si ci at tamrin alxaashir.
Walaw laxtiqaarul usdi, budul ko nag xeeb gaynde ya, shabbahtuhum, ma nuróole leen ñoom ñi may tagg, bihaa, ca gaynde ya.
Walakinaha, waaye ñoom gaynde ya, maadudatu, ñu ñu wàññiwaale lañu, fil bahaimi, ci biir bahaim yi. Xeeb gu ma xeeb gaynde yi moo tax nangu ma nuróole sama gaa yi may tagg ak ñoom, ndax gaynde lu mu jàmbaare jàmbaare xam naa ne bahima la ci bahima yi. Takalam, waxal, xalaama, ci li nga xam ne fil bayti, nekk na ci bayit wi, as-saabiq yi aji jiitu, min durubil husni, ci xeeti taar, albayaani yi bi ko jug bayaan. Waxal tara, ak ndax da nga gis ne anal madxa, naka tagg wa, yekkun, dana nekk ab laxa di gën a dem dayo, law xaal doonte waxoon na ne shabahtuha bihim, wa maza yakunu, ak lan lay nekk at tashbihu, nuróole ba, idan boobee. Xool bayit wi te wax lu mu ëmb ci xeetu rafet ci wàllu bayaan, ak it ndax da nga gis ne lee mu ne shabahtuhum biha, su ko soppi woon shabahtuha bihim, ndax defe nga ne kon boobu lay ëpp dayo, boobu lay gën a rafet, boobu lay gën a dem ci dayo ba am déet, ak su boobaa tashbihu ba lu muy doon.
Balaaxatu tashbiihi, balaaxat tashbiih, wa baaduma, ak lenn li nga xam ne utira, nettaleef na ko, min hu, ci moom, anil arabi, jële ci arab ya, wal muhdasiina, ak ñu mujj ñi. Al muhdas moom lay saraana: al muhdasu fi luxati al mutaaxiru, wal muraadu bihi huna man jaa baada ahdil arab alladina yuxtaju bi kalaamihim fi luxati. Arab yi mooy ñi nga xam ne ñoom daañu mën a laye ci seeni wax ba ne lii wér na ci làngu arab mbaa lii wéru ca. Ñooñu mooy al arab. Ñu ñëw ci seen gannaaw nag, ñoom la ñuy wax al muhdathoon. Di bëgg a wax nag balaaxatu tashbih li nga xam ne moom la amee solo ak lañ ca nettalee ci arab yi dëgg-dëgg ak ña ñëw ca seeni gannaaw. Tanshau, dana sosu, balaaxatu tashbihi, balaaxatu tashbih, min annahu, ci naka moom, yantaqilu, dana toxu, bi ak yow, mina shay, bàyyi ko ci dara, nafsihi, jëmi boppam, illa shay'in, jëm ci dara, tarifin, li aji yees, yushbihu, lool dana ko nuru, aw suuratin, wala aw melo, baari xatin, wati ajaaw, baari xatin, tumathiluhu, dana ko misaal. Wa kullama kaana, saa yu nekkee, haadal intiqaalu, gile toxu, baidan, di aji sori, qalilal xutuurati, te aji néew ak toq, bil baali, ci xel, aw mumtasijan, wala muy aji jaxasoo, bi qalilin, ci aji néew, aw kathirin, ba aji bari, minal xiyaali, ci jeeñeer, kaana, kon nekk, ak tashbiihu, nuroole ba, arwaxa, di gën a tiitle ci ab taar, li nafsi, ñeel bakkan ba, wa adxa, te gën a woote, ila ijaabiha, jëm ci ak nawam, wa ihtisaasiha, akuk rëng-rëngee moom bakkan ba.
At tashbihu, nduróole, day lu ñu fonk ci balaaxa. Gis nga sax moom ni mu ko teel a indee ci téeréem bii. Li ko tax am solo ci balaaxa nag, nee na mooy day fekk menn mbir moo xam ne xëy na xamoon nga ko, wala benn melo boo xam ne xamoon nga ko, mu nuróole ko ak leneen, nuróole boo xam ne Laata mu koy def day mel ne jàpp woon ne sax lu mën a am la, waaye bu ko nuróolee dana neex ci yow, yëngal la yëngal goo xam ne rek dana la jaaxal. Mbaa boog boo seetloo nam nuróolee lee ak lee, mbaa melowee ak melowee, ca dëgg-dëgg lu mu jeeñeer la rek sax, nde ca dëgg-dëgg nekkul lu am dëgg-dëgg. Mbaa boog jaxase na ca ak jeeñeer, moo xam daa néew moo xam daa bari, waaye su daaneelee daal dana rafet fi yow, neex ci yow, ndax technique ba nga xam ne moo ca nekk. Faaw sa bakkan naw ko, faaw sa bakkan jaayu rëng-rëngi ca. Te nag bu fekkoon ne dafa nuróole nuróole boo xam ne moom loola amu ca, du la jaaxal. Moom lay bëgg a wax, bu yemoon ci rek nuróole boo xam ne amul technique, amul dara dara, du la jaaxal. Moom lay bëgg a misaal.
Fa ida xulta boo waxee ne fulaanun diw yushbihu dana nuru fulaanun diw fi tuuli ci ab guddaay, aw wala innal arda naka suuf si tushbihu dana nuru alkurata bal fi shakli ci forma, aw wala innal juzura naka iliya wala nga ne dunya al baritaniyata yi ko jóg britannique tushbihu danañu nuru bilaadal yaabaani réewi Japon, lam yakun du nekk li haadihi tashbihaati ñeel yi lay nuróole asarun jeexit lil balaaxati ñeel balaaxa, li zuhuril mushaabahati ngir feeñu nuróonte ga, wa xadami ixtiyaajil xuzuuri ak ñàkk aajowoo yër xaleha ca moom ila barahatin jëm ci ak raw boo jahdin akub coono adabiyin bi ko jug adab wali xuluwiha ak ngir ak wéetum minal xayaali ci ak jeeñeer. Tax boo ne woon diw daa nuru diw ab guddaay, mbaa nga ne suuf si day daa mel ne bal ci kaw forme mooy ci ni ñu mel, mbaa nga ne île britannique yi dañoo niroonteeg réew yi Japon, loolu niroole la, waaye daa fës lool, leer lool, nga xam ne ki xam adab ak ki xamul adab ak ki jàng balaaxa ak ki jàngul balaaxa ñoo yemoo képp ci muy am nuróole bu leer nañ nañ, di nuróole kese kese boo xam ne dara raxu ko ci luñ koy jeeñeer mbaa dara loo xam ne day sori xalaatu xel. Lépp rek moom xel da ko daa jàpp ci saasa. Lu mel naan nag bu dee nuróole itam amuñ ci soxla ci wàllu balaaxa. Moo tax mu ne wa haza darbu wala xeet min at-tashbihi ci nuróole ga yuqsadu def na jublu bihi ci moom albayaanu leer ga wal idaahu ak leeral ga wa taqribu shay ak jegeel dara ilal afhaami jëm ci xel ya, te wa aktharu ma li ëpp ci li nga xam ne yustaamal def na ko jëfandikoo fil xuloomi mooy ci xam-xami science yi, fil xuloomi nekk na ci xeeti xam-xam yi wal funuuni ak xeeti aar yi. Loolu mel ni moom nga xam ne amul benn xoromal, amul benn technique, ñu bëgg a jàngale rek xam-xam mbaa ñu bëgg a jàngale rek aar ñoo koy jëfandikoo, ndax ñoom dañu bëgg rek dañuy waxal lañ koy wax dugg ci boppam. Kon nag na baat ya gën a leere, sori ak jéeñeer, gën a jege xel ba xel mën koo jàpp rek, loolaa ciy gën. Daa wuuteeg nag balaaxa. Balaaxa moom balaa am solo rek amee technique boo tax ñu koy yéem. Technique ba nag mën naa dellu ci nañ ko waxee dafa sore woon la xel di gaaw a jàpp, mbaa dafa xaw a laal ci ak jéeñeer loo xam ne dañ koy jéeñeer rek waaye ci dëgg-dëgg amut. Walakin nag waaye yow fa xusuka daan la jàpp rawxatu tashbihi tiitleeg taaru nuróole ga xiinama tasmaxu ci waxtoo da nga dégg xawlal maarri waxi almaarri yasifu muy melal Najman ab biddiw ne yusrihu dana gaawal allamha gendiku ga fi miraarin ci ak xong, kama tusrihu ni kiy gaawale fi lamhi ci gendiku ga muqlatul xadbaani nagu botu aji mer. Fa inna tashbiha lamaxaati najmi naka nuróole melxati biddiw wa taalluqihi akuk melxateem maxa miraari dawihi ànd ak xonguk leeram nga bisurxati lamxatil xadbaani ci gaawuk gendikuk aji mer. Minat tashbihaati mi ngi bokk ci nuróole ya an naadirati aji néew allati ya nga xam ne laa tanqaadu duñu womatu illa li adibin dara ñeel aji xam adab. Boo seetloo almaxareen yi waxe nuróole biddiw ba bu ne tàyyi tàyyi bu gaaw a gaaw ànd ak xaw a xong boole ca, mu nuróole ko waaju mer bu jekki-jekki ni xullu bët ya dal di gaaw delloowaat mbari bët ya ba noppi nag bët ya xong ndax mer ga ma mer. Xam nga lu mel noonu jéeñeer da cee nekk, sori woon na itam xalaatu xel ba nga xamee ne ki xam adab rek moo ko mënee jéeñeere nii, indee ko nii, waxee ko nii ba nga xamee ne ku ko dégg rek dal cay yéemu.
Wa min dalika bokk na ci loolee qawlu shaahiri waxi aji way ja ne wa ka anna nujuuma daanaka biddiw ya bay na du jaaxaa ci diggante ay lëndëmam sunna nun ay sunna la laax yooyu feeñ na bay na xun na ci seen diggante ibtidaahun ak topp bidaa. Fa inna jamaala hada tashbihi naka taarub gilig nuroole jaa dikk na min shuhurika bàyyi ko ci sëg yëg bi baraaxati shaahiri ci rawuk aji way ja wa xidxihi akuk ñawam fi xaq jil mushaabahati ci fas nuroonte ga bayna xaalatayni diggante yaari mbir maakaanu yoo xam nekkutoon yaxturu di toq bil baali ci xel tashaabuhuma seenuk nuroonte ñoom ñaar. Waxuma ñoom ñaar xaalatun nujuumi mooy mbirum biddiw ya fi ruqxati leyli ci pàkku guddi ga mooy ci lëndëmu guddi ga bi xaali sunani ci mbirum sunna ya ad diiniyati ko jug diine as saxiixati aji wér mutafarriqatan mbir mu ñu aji tasaaroo baynal bidaa ci diggante bidaaya
al baatilati aji yàqu ya di ak neen. Wali hada tashbihi ñeel na gileg nuroole rawxatun taar uxra beneen jaa ba dikk na min anna shaahira bàyyi ko ci naka aji way ji taxa yàlla jeeñeer na ne anna sunal naka sunna ya madiatan aji leeral lañu lammaaxatun te melxatikat lañu wa anal bidaa ak naka bidaaya mudlimatun aji lëndëm la xaatilatun te aji lëndëm la. Bu ne biddiw ya de na mu feeñe ci biir lëndëm ya daa mel ne ay sunna yu feeñ ci diggante ay bidaa. Nuróole boobu li ko tax a rafet mooy daa nuróole yaari mbir yoo xam ne bu ko waxatoon dañu defe ne mënuñu am genn nuroo, xel du xalaat mukk ne mën nañoo am ak nuroo ndax ay biddiw ci asamaan ak ay sunna yooyu diine mel leen laale wuñu dara dara. Waaye nag teewul rek mu ne biddiw yi bu ñu feqee ci biir lëndëmu guddi day mel ne sunna yu ne tay leer ci diggante ay bidaa. Nga xam ne kon nuróole bi am na beneen taar bu ci nekk mooy ni mu waxee dafa jeeñeer ne sunna ci boppam dafa amee leer, bidaa amee ay lëndëm. Nga xam ne leeru sunna yi ñoo ne tàyyi ci diggante lëndëmi bidaa yi, ni nga xam ne moom la biddiw guddi gi ne tàyyee ci biir lëndëmu guddi ga.
Wa min abdahi tashbihaati bokk na ci gën jaa yéemu nuróole ya qawlul mutanabbi. Baliitu yal na ràpp bilal atlaali kem ràppub gent ya. In lam aqif ndéem taxawuma bihaa ca ñoom wuquufa shaxiixin kem taxawut aji nay jaaxa kuk sànku na fittur bi ci biir suuf sa xaatamahu jaaroom ba. Yadduxoo dana ñaan xalaa nafsihi ci boppam bil bilaa ci ak ràpp wal fanaay akuk jeex. Isaahoo ndéem moom lam yaqif taxawut bil atlaali ci gent ya li yeddu ko ngir mu fàttaliku xaxada man jamono yi ña nga xam ne kaanu nekkoon nañu bihaa ci gent ya. Tuma araada topp mu bëgg an yu sawwira mu melal laka ñeel la xay atu wuquufihi melaw taxawam nga. Wa qaala tam ne kama yaqifu ni ci taxawe shaxiixun aji nay faqada ko ñàkk na xaatamahu jaaroom ba fi turaabi ca suuf sa. Man ana kan kaana nekkoon na yuwaffaqu def ko tawfiqal ila taswiiri xaali daahili jëm ci melal mbirum aji gëlëm ja al mutaxayiri kay aji gëlëm al maxsuuni kadi ko ñu jàqal al mufriqi kay aji sëgg bi rasihi ak boppam al muntaqili kay aji toxu min makaan bàyyi ko ci palaas ila makaan jëm ci ak palaas fi tiraabin ci ak baj-baji wa dahshatin akuk jaaxle bi xaali shaxiixin ci mbirum aji nay faqada ko ñàkk na fi turaabi ca suuf sa xaataman ab jaaro taminan bi aji foor. Mu ne seetlu rek lii ni ko defee dane man ci saa bopp yal na ràpp na gent yooyee ràppe su fekkee ne taxawuma fa taxaw ku jaaxle jaaxle ku gëlëma gëlëm ni nga xam ne moom la ko nay di jaaxle ak gëlëm bu ab jaaram ne putt ci suuf mu koy jeex na te xamul fu mu nekk noonu muy jaaxle na muy gëlëme moom la mu leeg bu taxawee ca gente na nga xam ne moom lay gëlëmeeg moom lay jaaxle. Boo ko dee seetlu nag nuróole boobu sori na lool xalaatu xel. Bu fekkoon ne waxu ko woon da ngay defe ne sax yooyu yaar mu ne su leen a nuróole ndax rek sore gum sore ci xel jàpp ne lu mën a am la. Kon nag boo déggee ñuy wax ne at tashbiihu nuróole dafa bokk ci balaaxa, mooy nuróole boo xam ne kooko yaar yam nuróole daanaka xel daa jàppoon ne nuróowuñu dara dara, moom nag mu fexe ba jàppale leen ci technique nuróole leen ba day yéem ka nga xam ne moo koy dégg te it xelam dana ko nangu. Walaw aradnaa doonte bëggoon nanu an nuurida nu rotal la ka ñeel la am tilatan ay misaal min haada nawi ci bile façon la taala kon gudd alkalaamu wax bi. Nee na dana bëgg li ñuy wax leer ci yow moo tax andi nañ ci yenn misaal rek, waaye suñ bëggoon a andi yu mel ne ñoom di wéy day mujj rek wax bi gudd ci yow, waaye mel na ne liñ la bëgg wax moom jàpp nga ko. Haasihi lii hiya moom balaaxatu tashbihi mooy balaaxatu tashbih min xaytu mablaxu tarafatihi ci fuufi dayot ak yéemoom wa boodu maramaahu ak sorik ab sànnikaayam wa biqat wa miqdaaru ma ak kemub la nga xam ne fii nekk na ci moom min xayaalin ci ak jeeñeer.
Kon nee na lii moo lay wan jëmmi nuróo la ci boppam rek ni nga xam ne moom lay yéemee ak ni muy demee dayo ci wàllu jeeñeer ba bakkan di ko yéem di ca jaayu. Day bëgg a wax nag ni nga xam ne moom la tasbiihu di tëdde, maanaam ni nga xam ne moom ngay formé wax ja ba am tasbiihu ay anami anam la te appanti nañu ay daraja.
Ci wàllu balaaxa. Amma balaaxatuhoo ndaal balaaxaam nag min xaysu suuratu ci foofi xam ne melo wala alkalaamiyatu ko jóg wax allati yoo nga xam ne yoo daxu def na ko tëral fiihaa ci moom aydan ba tey. Fa aqallu tashbihaati gën jaa néew yu nuróolee martabatan ci daraja fil balaaxati ci balaaxa maa mooy la nga xam ne dukkirat tuddeef na arkaanuhu ponkam ya jamihuha mboole seen. Li anna balaaxata tashbihi ngir naka balaaxab tashbihu mabniyatun lu ñu tëgg la mabniyatun ala dihaayi annal mushabbaha ci woote ne naka la ñuy nuróole xaynul mushabbahi bihi mooy jëmmi la ñu nuróole ci moom. Wa wujudul adaati